Ni moo di Abdou Diouf. Est-ce que tey ji ñaari contexte yi ñoo bokk? Maanaam diggante Ablaye Wade, Abdou Diouf, Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Oui, xam nga que question bi nga posé sax, pour man foofu la vrai débat bi nekk. Mooy tout le temps dañuy bëgg di comparer situation yooyu. Ay moom maître Abdoulaye Wade, man je pense que lu ñu mën a waxal sunu maam wala sunu papa yooyu, muy Abdoulaye Wade wala muy Abdou Diouf. C'est-à-dire egguñu fi président Macky Sall àgg. Parce que fi président Macky Sall egg ci répression, ci jaay doole, ñooñu xalaatuñu fa woon àgg, nañu waxante dëgg. Donc tey si circonstance bi, et puis Ousmane Sonko itam du ko ñuy comparer ak opposant yooyee. Parce que li ñu xamoon ci réew mi mooy da ngay opposé wu tey, suba nga dugg ci biir gouvernement bi, ginnaaw suba nga génnaat wax. Mais sénégalais actuellement, kan moo wax sañ a def loolu fii? Mais boo duggee ci pouvoir bi, ñu ne la ñu classé la ci ñeneen, c'est fini, c'est fini pour yow. On peut prendre le cas de Idrissa Seck. Peut-être moom politique boobu mu gisoon bu njëkk, moom jàppoon na loolooy dox Sénégal ba léegi. Abdoulaye Wade boo xam ne dafay opposé wu ba benn moment mu dem dugg ci benn gouvernement d'union nationale, ba si yàgg mu génnaat opposé wu waat. Bon, peut-être moom dafa il s'est trompé d'époque, jàppoon na ni loolu mooy dox ba léegi. Ba mu ko defee, lan la si jëlee? Kañ nga ko gëj a dégg? C'est-à-dire sénégalais yi ñoo wàccu xeetu politique boobu noonu. Da ngaa gëm dara, ñii fi nekk da ngaa àndul ak ñoom si li ñu nekk. Da ngay ñëw nga ne man kat lii laa d'accord. Waa léegi nit ki boo d'accordul ak moom, da ngay wane ne d'accorduma ak moom. Mais mënoo taxaw ne président Macky Sall vision am eggul Diamniadio, bu subaa nga ñëw duggaat si biir gouvernement am naa leen non, c'est-à-dire egg na Diamniadio, mais c'est-à-dire yooyu yu ñàkk fayda yooyu la nit ñi weesu léegi. Donc contexte Ousmane Sonko pour man bokkul ak contexte yooyu nga xam ne moom moo amoon. Et puis je le répète, Ousmane Sonko ak keneen ak keneen ku nekk ci biir réew mi, kenn mënut a nekk ci réew mi ne doo waxtaan. Mais dama ne la si la man ak yow toog bi ñu toog di wax nii sax, am na foo xam ne bu ñu fa àggoon du ma toog ak yow. Nit ki am na loo xam ne dina ko def ngay toog ak moom di waxtaan. C'est-à-dire affaire bi il faut que dafa war a nekk rapport, maanaam ay nit yu nawloonte, koo xamante ne da nga koy nawloo, woo ko ngeen waxtaan tranquillement. Mais koo xamante ne il faut que nga fekk ko, dóor ko, toj vitram, dal ci kawam, di ko dama lay tëj pour comme ça pour moom mu tiit ñëw négocier ak yow. Pour man daal loolu képp kuy gor bu ñu la ko defee doo ko nangu. Léegi nag li nga xam ne ni moom mooy conditions yi démb ak bërki démb moo fi nekk ba tey. Déjà amnistie moom bu yeboo nañ ko teg ci suuf, loolu moom c'est pas un débat. Et puis jusqu'ici li ñu jot a dégg gum ci li jege camp bu Pastef yëpp mooy ñoom dañuy rejeter lépp loo xam dafa jëm ci wàllu amnistie. Te ba léegi fi ma toog ak yow di wax nii rek, fii ay quelques minutes, président Macky Sall, président Ousmane Sonko def na ab post wax ci lu jëm ci carême bi ba def ay ñaan ak yooyu. Gisuñu nulle part foo xamante ne c'est-à-dire dafay ignorer complètement lépp lu jëm ci sujet bu jëm ci seen négociation yi ñu nekk. Man personnellement dama gëm ne ñii ñoom ñoo soxla négociation. Parce que juste ba fii acte bi waxu négociation ci ñan nga ko déggee? Déggoo ko ci rang Pastef.
Déedéet.
Ci président Macky Sall ak ñu ko jege nga ko dégg ñu commencé wax. Ba léegi déggoo benn kàddu bu jóge ci Ousmane Sonko bu jëm ci ay amnistie leen maak libéré leen maak. Ñoom daal ñoo ko tëjoon, nañ ko tëj, nañ ko tëj, nañ ko tëj. Ñoom ñoo toog ba mu neex la ñu ne nañ ko tijji, nañ leen seetaan ñoom ñu xool nan lañ koy tijjee ak ci yenn circonstances lañ koy tijjee.
Exactement, loolu c'est très important nu xool ban circonstance nañu daal di utiliser pour mën a libérer kii di Ousmane Sonko. En tout cas loolu moo nekkoon gis-gisu kii di Pape Samba Mboup ci amnistie bu ñu tudd ak dialogue diggante Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall. Leneen lu ñeel jotaayu xibaar yi bokk na tension au Sénégal, li nga xam ne moom moo di Organisation des Nations Unies, ñoom nag ñu ngi daal di réclamer des enquêtes indépendantes sur des manifestants tués lu ko dalee 2021 jàpp li nga xam ni moom mooy 25 février bi nu daal di génn. Nu gis ni kat bëri na ay ndaw yu si daal di ñàkk seen bakkan. Ajjuma bi nu daal di génn, si je me trompe pas, c'était le 8. Mu nekk mbir moo xam ne actuellement am na ñetti ndaw yu si daal di ñàkk seen bakkan. Organisation bi nag ñu ngi daal di sàkku nu ubbi si enquête. Ana tey jii lan la nu mën a xaar ci kàddu yi nga xam ne moom la Nations Unies yëkkati di sàkku nu ubbi si benn enquête boo xam ne c'est indépendant?
Oui, tey jii loolu defe naa loolu ñëpp moom la yàgg réclamer, que ce soit sénégalais yi, opposition bi et même pacte bi nga xamante ne nii bañ jógee ci manifestation yi 2021, mémorandum ba Ousmane Sonko defaroon, loolu da cee bokkoon. C'est-à-dire lam doon sàkku ngir jàmm dellu si. Pour man c'est-à-dire il faut que ñuy revenir ci li weesu. Parce que dañoo yàgg a teg ay actes yoo xamante ne bu ñu ko teeloon respecté. Pour man le président de la République ñaata, c'est-à-dire kañ lañ ko artu woon ne ko président kat fexeel ba lii ñu bëri ci réew mi génn wax ko. Président nag li am ci mois de mars bi, ah bëggoon nañ kat nga fexe ba ñu def ci ay enquêtes. Et puis loolu c'est très important. Ñu situer les responsabilités. Waaw, boobu ak léegi nga jàpp ne bu fekkoon def nañu enquête, ku ci nekk ku ci dóor nit bal, ñu enquête ko ba xam ne diw mii moom moo rey nit.
Ñu jël ko teg ko ci yoon. Mais actuellement, est-ce que bavure yi di am yëpp dina am?
Déedéet.
Mais dafa am nu muy doxee, dafa mel ni dañ leen di encourager, rey leen, kenn dara du leen ci fekk. Nit yi di mel ni ñuy jouer film, jël ay bal di tirer nit ñi comme ça, ba ci bërki Dembo Ndiaye ren ay nit. Le problème mooy moo tax dafay rejoindre li ma la doon wax sànq ci président de la République mi nga xamante ne dafa dox ba daanaka dugg ci benn impasse. Mooy tey jii nii ONU dafa intéressé wu ci liy xew Sénégal, nga dem ba Union européenne génn am posture bu mu am di wax ak président de la République. Nga dem ba États-Unis am nu mu taxawee ci situation boobee. Tey jii àdduna yëpp dañoo rivé seen ay bët ci situation au Sénégal. Au même moment, on se rappelle de plainte bi nga xam ne duggoon na CPI. Depuis ñu jóge ci mois de mars boobu noonu, département d'État américain boobu daal di réclamer à ce que ñu def enquête ci lu jëm ci ñi ñàkk seen bakkan. Je pense ñu ngi toll woon ci 21 ñi ñàkkoon seen bakkan ci mois de mars. Waaw, diggante mars ak léegi, ñaata nit ñoo fi ñàkkaat seen bakkan ci ay situation? Ay nit ñàkk ñu fi seen bakkan, ñu ñëw taxaw ne bon, dañoo nekkoon ci foule bi noonu, dañoo gaañu, dafa am lu leen rey. Ñu dem ñu def autopsie bi, on trouve que ay bal moo leen rey. Waa léegi ñooñu ñàkk seen bakkan yëpp, ñi ñàkk seen bakkan ci biir poste de police yi, ñii ne dañ leen doon torturer, ñii ne non, ñoom ñoo xaru ci biir police yi, ak yeneen ak yeneen ci ay situation. Nga jàpp ne loolu lépp du tegu si ndoddu président de la République?
Et le cas Fulbert Sambou aussi, Didier Badji.
Ñu ay nit ñu nekk si biir ñu jékki-jékki ñu ne réer nañ mër comme ça. Ngeen jàpp ne loolu du nekk du diis ci conscience su président de la République? Mu dem ba nar a wàcc, mu lekk koy moom tey jii doole ji mu yor xëy na moo koy protéger. Mais bu subaa suñ ko bëggee attaquer, teg ko si yoon, dañ ko teg ci yoon. Pour man loolu moom moo waral mu bëgg rétrograder, bëgg xëy na defaraat wala xool nu mu négocier waatee mbir yooyu. Mais en tout cas, ce qui est sûr, dialogue ou pas, kenn du neenal loolu yëpp, et que loolu tôt ou tard, incha Allah, justice sera faite, et que képp koo xam ne posé nga acte boo xam ne dafa jëm ci luy lor ay nit, di nga dem répondre à tes actes.
Et ensuite ñi ngi wax ndaw ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, mais dafa am benn mbir moo xam ni dañ ko si fàtte, mooy acte yi nga xam ne nervi yi ñi ngi ko doon def. Nu koy gis ni image yi daanaka sax booy xool ñu si ëpp si droit de l'homme, buñ siy wax dañuy sukkandiku ci vidéo yi nga xam ni moom lañ gis au Sénégal wala même voilà à l'étranger. Numéro 9 boobu exactement, le fameux numéro 9.
Waaw.
Tey jii lan la ñuy xaar pour traquer ñi nga xam ni ñoom ñoo def jéye jooju?
Léegi c'est ça, léegi xoolal, c'est simple.
Il paraît que dafa am ñu leen di protéger.
Ah waaw, bien sûr. La moo tax boobu ba léegi, c'est-à-dire lan moo tax man su ma toogee quelque part dans ce pays, ma def benn tweet boo xamante ne dama say wax moo bu déplacé ci saa si journée bi, balaa journée bee jeex ñu déployer ay moyens, fekk ma fa ma nekk, jàpp ma yóbbu. Di dajji kër nit ñi, di leen jël si comme ay criminel ci ñoo xamante ne ay tuuri laak ay fii laa farak ay yu ñàkk fay la. Waa léegi ki yore arme nekk si biir nit ñi di tirer ay bal, kooku mënuñu ko identifier, xam ne diw moo doon tirer ay bal. Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ci jamono boobu? Ay audio nervi déggoo ko fi, leneen ak leneen. C'est-à-dire yooyu c'est du sérieux, du ay caaxaan. Et que man jàpp naa ne le président de la République moom moo ñu gën a xam ne situation boobu c'est du sérieux. Et que actuellement loolu dafay peser ci conscience am. ONU nii mu taxawee artu ko, xam nga ne mbir mi, c'est-à-dire du benn affaire buy jàll. Et boo gisee ñuy njëkkantu di profiter ci situation Ousmane Sonko, ñoom bëgguñu amnistier Ousmane Sonko, ñoom seen bopp lañ bëgg a amnistier. Parce que nga bëgg a amnistier lu jëm ci fait yooyu xew ci événement de mars, mais kan moo def? Ousmane Sonko nga ko tuumaal, d'accord. Léegi Ousmane Sonko nga ko jiiñ, après nga def tu vas faire semblant ni Ousmane Sonko ngay amnistier pour amnistier fait yooyu noonu. Waaw, kan moo defoon? Est-ce que Ousmane Sonko moo defoon?
Exactement.
Nga def la ñuy amnistier, du Ousmane Sonko la ñuy amnistier. Et que gëm naa ne ñu bëri ci réew mi et Ousmane Sonko lui-même par principe du ànd ci xeetu pratique yooyu noonu. Donc actuellement ONU nii mu taxawee noonu la àdduna bi yëpp taxawee par rapport ak kaw Macky Sall. Et que malheureusement pour lui, tey jii image bi askan wi, àdduna bi yëpp am ci moom mooy un putschiste koo xamante ne ni respecté wul constitution wu Sénégal. Ba ci France mi nga xam ne moom moo gënoon nekk soutien am, génn manifester ne ànduñu ak moom ci li mu nekk. Et je pense qu'il se retrouve seul. Si seul boobu nag.
Seul contre tous.
Ni mu nekkee seul noonu contre tous. Damaa jàpp ne benn nit ki nga xam ne moom la jàppe woon pire ennemi woom, dafa jàpp ne actuellement nit kooku rek moo ko mën a sauver. Et jàpp naa lépp luy jéego lu mu war a dox jëm ci kooku dina ko def.
Exactement, nu xaar rek kàddu yi Organisation des Nations Unies daal di yëkkati, fan lay daal di mujjee, nu ubbi enquête ci ndaw yi nga xam ni ñoom.